Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi noo santee sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne noo ngi ci biiram. Ñaan sun Borom li weer wi làmboo ci ay xéewal ak i ngëneel ak barakaat lépp nu bokk ci jële, muy yërmande sun Borom, jéggalam ak gore ci sawara. Ñaan Seex Muhammadul Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, sun Borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ànd ko wér, àggale naalam yépp ak yéenam yépp ci sago ak talak ak man, te lépp nandu ko ak moom. Ndokkeel yi ndaaytul Muxaddamatul Xidma des jotaay yu am solo yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal bis bu nekk ci bisi koor gi, di ko dale ci bis bu njëkk bi ba ci mujj. Xam ngeen tey la talaata di 15 ci shahru Ramadan al mubarak. Kon tey mooy xaajalu weer wi, kon itam di fukkeelu jotaay bi ak juróom. Xam ngeen jotaay dafa séddli ko ci ay xaaj. Am na ci yoo xam ne ay muxaadara lay doon, tànn benn thème bu yitteel bu jamono soxla, jox ko boroom xam-xam bu ko jekk mu waxtaane ko. Am ci jotaay yoo xam ne ay fatawa lay doon, laaj ak tontu. Ki ñu seqal jotaay bi tey bokk na ci ñi tànn ngir loolu ñu taxaw yitte jooju. Laaj yi nga xam ne moo fi root ñu di ko dajale, di ko indi ci bis yooyu, di ko laaj ñu di ko tontu. Am jotaay yoo xam ne ay duruus lay doon, ay bind lay doon yoo xam ne li ci ëpp ci wàllu fiqh lay jëm. Ñu xool tomb boo xam ne bari nay sew-sew, am na yu ci nekk yu bari yu mat a xam, ñu jàngat ko, génne sew-sew ya ngir ñi fet ñëpp mën ko, ñi ko ña ca jot ñëpp mën koo bokk jariñoo. Tey jii nag jotaay bi loolu la, mooy jotaay bu dars la. Ki nu koy defal nag nekkatul ko ñuy xamle ci barab bii ñu toog, nekkatul ko ñuy xamle ci Touba wala ci Sénégal, mën nga ne sax ci àdduna, wax ne yitteem yépp ay yëngoom ak dalam lépp ci xam-xam la jëm. Ba xam ngeen daar ju mag ji Seex Ahmadu Muntaxa taxawal mu jàmmoo Cheikhul Xadim, pàcc bañ ca jagleel majalis njàngalem xam-xam moom mi boo ko jiite. Kon tegtale ne kon yëngatum yépp ci xam-xam la jëm. Te bokk na ci ñi nga xam ne dañuy taxawee ci jotaay yi at mu da ci taxawee jotaayam solo, lii bokk na ci, waaye jotaay fatwa yi itam bokk na ci mi Sëñ Mbàkke Abdurahmaan ku ñu xam la, kon du ko ñuy xamleeti. War ñoo indil nag tey ji tomb bu am solo, muy bind ci wàllu labat soxna. Labat man nga ko tuddee ngoro. Labat soxna la ca nekk ci ay yu lislaam jàngale, nuñ ko war a defee, yenn ci ya ci am yoo xam ne léegi mën naa doon ay njuumte nit ñi duñ ko xam, ak itam nag jëmmi dañ ci soxna ci boppam yan arkaan la am, yan ponk la am. Muy tomb bu am solo nag bu yitteel bu mat a bàyyi xel, ndax ku ne xam na ne sëy day loo xam ne ñëpp dañ koy dund, ñëpp dañ koy dund, te sëy itam bari lool ay jafe-jafe, waxtu nekk ñu di ko dund. Ba boo jee sax xool jotaay yi ñuy am sax ay far daanaka laajee ci ëpp ci wàllu googu lay jëm. Kon nag bind la bu mat di jàngat, di ko xam bu baax a baax baax, ku ciy dugg xam la ngay dugg mooy lan, noo ciy duggee ak lañ ci war a sàmmanteel. Kon tomb boobu la ñu war a waxtaan tey. Kon ñu ngi bañ a guddal, jégal kàddu mu nuyoo dugg ñoon rek ci faram fàcce tomb boobu. Sëñ Mbàkke Abdurahmaan, bismillah.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu boroom gën koo sàmm, gën koo dooleel. Di nuyu baaxit waa daairatu Muxaddamatul Xidma, di rafetlu taxawaay yi. Sëriñ Mor, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di rafetlu taxawaay yi ngi taxaw ci diine jekk xam-xam bi. Di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, mbaa bokk ñi ngi bàyyi xel jataay bi fu ñu mën a nekk. Di leen ñaanal jàmmi àddina ak alaxira, di sàkku ci yéen ñu ñaanal ñu ko. Ni ko Sëriñ Mor waxe, tomb bi mbokk yi sàkkoon ñu waxtaan ci tey mooy joxe ab bind ci benn bunt ci bunti fiq yi, mu jëm nag ci loo xam ne ni mu ko waxee la, ñépp ko aajowoo, ñépp koy dund, kon mat naa waxtaane. Bi ci desit, ab jullit daa bokk ci li war a bàyyi xel ne dañ koy tere làmbutu, dañ koy tere nii laa ko bëggee wala nii la ma juboo. Yàlla deesu ko jaamu subhaanahu wa taala ci làmbutu, deesu ko jaamu ci nii la ma juboo, waaye dañ koy jaamoo ci nii lañ ma ko digale. Fastaqim kama umirta lañ waxoon sangu bindee fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñun ñëpp ña nga ci biir. Yàlla bañ kuy làmbutu, kuy fétal, moo tax mu yónni ay yeneen ay yonent, jox leen ay téere ngir ñu jottali nit ñi kàddu Yàlla, ay ndigalam ak ay tereem. Lépp loo xam ne dundug nit ñi da ca aju nag, diine àdduna ca wax ca fañ ca war a teg suñ tànk ak fañ ca war a jaar. Moo tax muy bunt yu am solo yoo xam ne jullit bu ne war na ko bàyyi xel ci boppam, waaye bàyyi ko xel ci njabootam, ba loo cay def dëppook diine, ndax lépp loo cay def tam dëppook diine, donte njariñul àdduna nga ca, danga ci am Yàlla, man nga ci am aljanna boo liggéey, ndax danga tënku ci ndigal. Loolu mooy jox solo mbooleem bunt yi nga xam ne nit ñi dañ ko war a dunde ci àdduna, di ko jëflanteeg seeni moroom, te Yàlla rëddal leen ca yoonu yore jaar. Moo tax xëy na mbokk yi tànn tey tomb bi mu ko waxee du jëm ci ngoro wala labat ak yi ci aju ci àtte ak ya ca war a leer ci nit ñi, ba buñ ko defee mu jaar yoon, jur lañ cey séenu. Ak it waxtaane nag sëy, ay ponkam yi nga xam ne sëy du am te ponk yooyu dajewul. Loolu mooy doon ba bind bi tey insha allahu taala. Niñ ko xamee nag, jataay bi ndigal li ñu am ci sëriñ bi moo doon tënku ci mazhabu al imam Malik radiallahu anhu. Kon àtte yiñ ci wax yépp foofu lañ koy delloo insha allahu taala. Danañ xamle lan mooy ngoro ak xikma bi ci nekk ak àtte yi ci aju insha allahu taala, ak nag xeeti ngoro yi am, ak nag liñ sopp ci bu ñuy def ak ngoro ñu def ko. Waaye waxtaane it léeg-léeg ngoro dem ba ci biir mu yàqu, bu ngoro yàqoo luy xew. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi jëm ci ngoro, door a ñëw nag ci ponki sëy. Ngoro, mbokk yi, ab muqaddima la ci nikaax, muqaddima la ci sëy. Fi la ko lislaam fekk nag, daa fekk nit ñi di ngoro, di labat, di takki soxna, mu bàyyi ko ndax lu am njariñ la, waaye nag tëral ko ci anam joyante ko ba mu dëppoog ni Yàlla bëgge. Ngoro buñ ko wax rek mooy sàkku soxna wala sàkkoo denc. Ngoro dana bàyyi ko ci góor wala kum yabal dem ci jigéen wala ay mbokkam sàkku ñu may leen fa soxna. Dana jóge it ci jigéen mu bëgg boroom kër, gis nit wax ko ko, wala mu yabal ay kilifaam ñu wutal ko boroom kër. Kon góor dana ko def, jigéen dana ko def, donte li gën a not ci li nit ñi gis nag mooy góor mooy ngoro ji, waaye jigéen dana ngoro. Xikma bi ci nekk nag mooy pas-pasu sëy Day loo xam ne buñ ko fasee ci tur Yàlla lañ koy fas, te dañuy ñaan Yàlla faatu rek moo leen war a taqale. Saa bu leen leneen tàqalee lu dul faatu rek, dañuy jàpp ne lu gaar la, lu wërtoon a am. Pas-pas boobu Yàlla tudde ko mithaqan ghaliza. Kon liy tax fa buñ ko fasee mu jaar yoon, yañ ci war a moytu ñu moytu ko, bokk na ci li tax ñu santaane labat. Dana mayit ñaari way dencante ñi alal aqal ñu xam kenn ku ne dara ci moroomam. Moo gën jekki-jekki ren diw may nañ ko diw, kenn mosu gis sa moroom, mosoo koo dégg. Mën naa am bis ba njëkkee daje rek ñàkk a déggu am wala yaakaar tas. Kon ngoro am na solo, dana tax ñu xamante, xamante gi mënta ñàkk, waaye dana tax ndax kuy ngoro ku ne da nga gëstu, da nga gëstu kii nga bëgg a takk kum doon, fu mu bokk, te ci gëstu googu mën nga caa xamee ndax war nga ko takk wala waru ko takk. Waaye bu ngoro amut, jekki-jekki xëy maye, mën nañoo may nit koo xam ne ci lislaam waree su ko koo may. Ci yooyu yëpp kon gis nañ ne am na ay xikam yu ci nekk yu tax xëy nañ yoonal ko. Dool la ci day waajal ab sëy, kon ba ñaari ñi ko seq mën a jokkoo, mën a xamante, waaye nag ñu tënku ci biir xuduudi sharia ci anam goo xam ne bu ñu noppee kenn ku ne sa xel dana dal ci kër man kat ki may bëgg a lënkalool am naa ci yaakaar. Loolu mooy xikma ci labat mbokk yi. Mu am nag atte yu ci aju. Cosaanam dañuy wax ne rek lu ñu sopp la, ndax dana loolu ñu wax, yooyu ñu wax nga xam ne da koy jiital pas-pas door a am, tax nag ngoro nekk lu ñu sopp bu sarti ngoro dajee. Sart yooyu nag yu bari la yoo xam ne bu ca benn manqué ngoro daganut wala dañ koy sib, ndax ngoro ab muqaddima la ci zawaaj niñ ko xamee. Foo xamee ne takk daganut, ngoro du fa dagan ci lislaam. Ab julit sëñ ta ngoro koo xam ne sëñu ko takk, ndax loolu caaxaan la, fola daf lu jaaduwut la. Moo tax ngir ngoro sax lay njëkk xool mooy kii labat. Bu fekkee ne ki ñuy ngoro ab julit la, sart bi jiitu mooy ki koy labat na doon ab julit. Li ñu war a njëkk lijjanti mooy kii ñëw di ngoro si ndax ab julit la, ndax ku dul julit kenn sañu ko may ab julit. Doonte léeg-léeg ngeen dégg ci ay barab ñu ne la diw sàngam ab julit la, waaye ka muy sëyal du julit. Kon nañ wax leneen, waaye buñ ko tuddee sëy. Saa bu ab julit bu jigéen nekkee keneen ku dul ab julit, sëyuñ, waaye dañoo ànd di mooy Yàlla, ndax pas-pas bu wér mënta dox seen diggante. Kon faw góor gi labat, bu fekkee góoree labat, na doon ab julit, mooy sart bi jiitu. Ñaareel ba, nañ xam ba xam nekkut di armal di aj wala umra. Ci lislaam ku xas armal aj wala umra, deesu la may soxna, deesu la may borom kër, doo fas ab sëy. Léeg-léeg nit bëgg rafet rek dem ba Màkk daal di wax ne sëy sàngam dem ci Màkk laa ko fase. Bu fekkee ku armal aj wala umra la, wala moom mi mayee moo armal aj wala umra, bu fasee baaxul. Kon faw kii labat bu mu nekk ci umra, bu mu nekk ci armal umra ngir aj wala armal ngir aj wala umra, ndax mën naa tax ñu may ko ci, te buñ ko ci mayee may ga du baax. Bi ci des it, bu mu doon koo xam ne yoon mayeetu ko mu takk soxna. Ku yor ñeenti soxna ci lislaam mayeetuñ la nga takk soxna, kon mënatoo ngoro kenn. Loolu it mën naa xam boo xasee am lim bi nga xam ne lislaam nee na bu ko weesu sañatoo ngoro kenn, ndax la ngay ngoro la ngoro war a jur bu ko juree du baax, ndax soxna ngay wut te soxna mënatoo ko am yow. Ki ñuy labat moom ji fekkee góor gee labat it, jigéen ji ñuy labat na doon ab jullit mbaa mu nekk ab kitaabiya. Bokk na ca na nekk ab jullit mbaa mu nekk ab kitaabiya. Kitaabiya mooy ku bokk ci ahlul kitaab, doon ab chrétien wala mu nekk ab juif. Ñooñu lislaam maye na ñu takk leen. Kon bu fekkee ne ki ngay ngoro Ab jigéen la goo xam ne nekkul ci jenn diine, ab majusiya la, ab jaamukatu xërëm la, kooku jullit waru ko ngoro, ndax boo ko fasee it fasuwul. Kon na doon koo xam ne lislaam may na la nga takk ko ndax jullit la ne yow, wala ñaari diine yi ci des ci la bokk, ci ahlu kitaab la bokk. Bi ci toppit, bu mu doon koo xam ne moom soxna si ngay labat, bu mu doon koo xam ne dala xaraam ngir ak mbokk, wala mu xaraam la ngir da ngeen a nàmpandoo, wala mu xaraam la ngir ay da ngeen a goromle. Ñett yooyu bu ci amee mënu ko takk. Araam la ngir ak mbokk, képp koo xam ne sa aslu la, sa cosaan la, sa yaay, yaayam ba ci Xawa, araam nañ la bu faw. Doomu aadama ju ne yaayam ak yaayi kooko, yaayi kooko ba ci Xawa mi njëkk doon jigéen, araam nañ nit ki. Sa doom ji nga jur ak képp ku ci soqi ko ba yomal xiyaam, araam nañ la. Ñi nga bokkal fu ngeen jógee, bokk baay wala ngeen bokk ndey, araam nañ la ak képp ku soqi ko ci ñoom. Loolu ci mbokk mooy tënk bu gàtt bi. Buñ la noonu ñu waxee ci ak mbokk it, ak goroom lay day mel noonu. Saa boo takkee soxna ba ngeen jaxasoo, ay doomam xaraam nañ la, yaayam xaraam na la faw. Sa doom bu xasee takk soxna naka noonu. Kon nit dana araam nit ndax dañoo goromle, dana xaraam nit ndax dañoo nàmp. Nit ki boo xasee nàmp ci soowum jigéen, jigéen jooja moo ku la jur ñooyam, képp kum jur yéen a bokk ndey, boroom këram sa baay, képp ku boroom këram jur yéen a bokk baay. Foofu it na nga xool ba xam ki ngay ngoro nekkul kenn ci yooyu. Moo tax ci lislaam dañuy bëgg képp ku def lu mel noonu, nàmpal nit, na nga ko leeral, ñu xam nàmpal nga ko, ñu xam boo lëgee la ci mën a taratub, la ci mën a topp ci ay jeexit, ñu mën ko bàyyi xel. Kon bu mu doon koo xam daf la xaraam ci ñett yooyu, ak mbokk wala goromle wala nàmpandoo. Soxna si it niñ ko waxee léegi, bu mu nekk ko armal aj wala umra, ndax ci ñëpp góor geeg jigéen ji ci am. Ku ci armal ngir aj wala umra kenn du la maye, bu dee góor kenn du ko may soxna, bu dee jigéen kenn du ko takk. Bi ci topp mooy jigéen ji bu mu nekk kuy iddawu ci pase moo xam ne fasem payli la. Jigéen ju boroom këram fase fasem payli muy iddawu jeexagut, kenn waru ko ngoro, ndax soxna jàmbur la. Ki iddawu pasem payle moo soxna yi ci kër gi soreewuñ. Saa yu neexee góor gi fekk idda ji jeexut mu ne ko maa la fase woon, génn naa ci, mu jeex. Kooku nag soxna jàmbur la, kenn du ko ngoro. Kenn du dig la dégloo rek ne ko xaaral ma dem ngoro jo, daganut ci kenn. Ngoro ku fés ak ngoro goo xam ne danga koy junju ñoo ci yem. Kooku soxna si jàmbur la. Moo ko fekk jigéen ju am borom kër nga di ko ngoro ñoo yem, benn daganu ci. Kenn du ko def tasrixan, kenn du ko def talwixan. Naka noonu képp ku fase soxna ñetti yoon te amaatagut boroom kër, yow sañootoo ko ngoro, ndax fase nga ko fase mbatta te feek sëyiwut feneen ba tas ci dogalub Yàlla, amoo sañootoo ko takk, kon sañootoo ko ngoro. Ngoro ko dale aram ba fa ba boobu. Ak jigéen joo xam ne da ngeen a mas a rëbboo, mu am doom wala nga tuumaal ko ne ko daa njaala, fekk sa soxna, ngeen dem waatante, ku ne waat, lislaam tàggale leen, ñooñu ba àdduna tukki dootuñu ànd. Kon bu jamono doxee bañ déggoowaat wala ñu juboowaat it, lislaam mayetu leen ñu ànd cib sëy. Ku mel noonu kenn du ko ngoro. Ak it koo xam ne lislaam dalaa wax ne la araam na la ba faw, kookoy jëratul ngoro, ndax boo ko ngoro it mënta nekk. Mooy koo xam ne dañ la ko may fekk ci idda la nekk, nga jaxasoog moom ca idda ja, kooku araam na la ba faw. Wala dañ la ko may fekk dafa ne ci laablu, dafa ëmb, ñu may la ko, keneen a ko ëmbal, nga jaxasoog moom, ñu yëg ni ëmb na, ñu tas ko, kooku araam na la ba faw. Kooku it kenn du ko ngoro, ndax mënatoo koo takk. Bu mu doon it koo xam ne dañ koo tuumaal ne am njaalokat la. Nit kuñ xas tuumaal ne njaalokat la, di ko ngoro sib nañ ko ci lislaam, ngoro ko sib nañ ko.
Waaye moom nag bu ko ngoro woon ba takk ko it, sëy ba dana baax moom. Waaye nag day koo xam ne ginnaaw liñ ko tuumaal du lu gën, du lu baax, te day yàq ak njaboot, bañ caa dugg moo gën. Moo tax dañuy sib ngoro ku mel noonu. Ba tey li tax nga sañ a ngoro nit, bu mu doon koo xam ne dangaa yor soxna soo xam ne mënoo koo booleeg moom. Ku yor soxna soo xam ne mënoo koo boole ki ngay ngoro, kon mënu leen boole yor, kon mënoo ko ngoro. Masalan nit boo ko xasee yor, bàjjanam, yaayam ju ndaw, magam wala rakkam, ñooñu nga xam ne tey mënu leen a boole cib sëy, boo ci yoree kenn feek fasewoo ko ba iddaam mat, sañoo ngoro ki nga xam ne mënoo koo booleeg moom. Ndax kenn du boole nit ak bàjjanam, kenn du boole nit ak ndeyam ju ndaw, kenn du boole nit ak magam wala rakkam ci benn buumu sëy. Bu kenn ki tasee nag, sañ nga takk keneen ki, waaye feek mi ngi ci sa loxo, sañoo ngoro kam bokkal. Bi ci desit, bu mu doon ngoro goo xam ne waxtu wi ñuy xutba ajjuma la, waxtu woowu dafa xaraam fas fi ab sëy. Moo tax kenn du fi ngoro kenn, ndax fa ngoro day sabab la ci fas ab sëy. Niñ fi araamale takk fi soxna ci diggante boobu, noonu lañ fi xaraamale ngoro fi. Bàyyi xel ne bu ilimaan xasee ñëw ajjuma ba toog ci minbar bi, pas-pas yépp dafa xaraam, ba ci pas-pasu fas ab sëy, ba ci saraxe ak maye. Maanaam jamono jooju kenn warutu taxaw fenn tàll loxo di yelwaan. Yelwaan dëgganut, saraxe dëgganut. Donte nag dañuy wax ne ñett yooyu, maye ak saraxe ak ab sëy, buñ ko façon jamono jooju def nañ lu xaraam de, waaye kenn du ko firi. Waaye bu doon nag yi ci des am njaay la wala yu ci aju, buñ ko fasee dañ ko war a dindi. Képp ku jënd dara waxtu woowu, jënd ko baaxut, dañ ko war a dindi. Bu àjjuma ji jàllee, booy jëndaat ngeen ne waxale waat door a jënd. Waaye bu dee ab sëy nag, wala maye fi dara wala saraxe fi dara, xaraam na, waaye buñ ko xasee def dootuñ ko dindi moom. Kon la war ña ko def rek mooy tuub, jéggalu seen borom. Kon bu mu doon ci waxtu yooyu. Bi ci des mooy bu mu doon koo xam ne daa am keneen ku ci dugal kàddoom. Maanaam bul ngoro ci kaw ngorog jàmbur. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere. Loolu nag boroom xam-xam dañuy wax ne du rek daa ñëw di ngoro nga ñëw di ngoro, waaye daa ñëw wax bañ nangul ko, dig ko, xëy na di nekk ñu war a waxal wala ku ñuy nekk, yow nga dégg loola ba noppi nag ñëw tàbbi di ngoro yow itam. Loolu daganut. Daganut ab jullit di ngoro ci kaw moroom mbokkam, ni ko noonu daganut jaay ci kaw jaayu mbokkam. Allahumma aji ngoro ju njëkk ci doon ab kàccoor boo xam ne xam nañ ne jubut, te bu takkee soxna si mën na ko lor, ndax soxna si ko jub la, afiifa la, ku fegu la, ku jombulu la. Kooku boo déggee ab samba boy bu koy ngoro moom, doonte dem nañ ba déggoo, sañ nga ñëw yàqu. Ndax at tayyibaatu lit tayyibin, ñu baax ñi, ñu jub ñi, ñu jub ñi leen moom, kàccoor yi warul leen moom. Moo tax foofu lañ maye nit ngoro ba jàng, xëy na nga yëg ko, yow dugg fa yàq ngoro ko takk, tuyaaba nga ci am waaye doo ci am bàkkaar. Waaye nag bu dee nit ku yiw wala kii ngoro ki muy ngoro ñoo yem ci kàccoor, bu ñu xasee dem ba déggoo, keneen warutu caa dugg lu dul ngorokat bu njëkk bàyyi na wala mu ne la boo bëggee dugal. Loolu nag bu jàng woo ko amee moo tax ñu wax, waaye waxuñu rek ñëw dikk ne la yabale di ñaan diw, ñu ne ko dégluñu, kenn waxu ko dara. Keneen mën na koo yëg demit ñaan, ndax foofu ngoro am na waaye déggoo amagul. Li dagana loolu xadiisu soxna Faatuma bintu Qays, boroom këram da ko fase, Seydina Muawiya ñëw di ko ngoro, ku ñuy wax Abu Jahm ñëw di ko ngoro, Usaamatu bnu Zayd ñëw di ko ngoro. Mu ñëw diisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da nga dégg kon ñetti nit, kenn ku ne ñëw na tàbbal baatam, waaye nag moom xëy na jéng ko jëm ci kenn, kenn ku ne la baax na dégg naa la rek, daal di ñëw diisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw ak diw ak diw dañ may ngoro. Mu ne ko Abu Jahm moom bul sëy ak moom, darrabun lin nisa. Am ñu wax ne daa wax ne aw yatam du teggi ku ci loosam, am ñu ko firee ne daa toogut, du toog, ku dul toog nag bu yoree soxna da koy lor.
Am na ñu ne ab dafa soxor, day dóor jigéen. Keneen ki muy ab Muawiya, mu ne ko Muawiya yorut dara, bu la takkee dalay sonal, demal nga sëy ak Usaama. Soxna si ne ko Usaama, mu ne ko Usaama. Waaye ba mu nangoo, Yàlla defal ko ci aw yiw, mu dem sëy ba barkeel lool. Danañ ci jànge ne kon bu ñuy wax ne dañuy tere labat ci kaw labatuk sa mbokk, mooy labat goo xam ne kee dem nañ ba déggoo, waaye diw ñëw wax kàddoom, yow nga ñëw dugal sa kàddu, tere wuñ ko. Seydina Omar sax nag def na lu gën a kii loolu. Ku ñu wax Jarir ibnu Abdullah al Bajali da ko masa yabal di ko ngoroloo seen soxna. Marwan ibnul Hakam sant ko ko moom itam. Abdullahi doomam it yebal ko, ñoom ñëpp dañ ko yebal ci kenn. Seydina Omar dem fekk soxna si toog ay bokkam, mu ne ci xaymaam muuru, mu ñëw sant Yàlla, julli ci yoon, def xutba, xutbatul xitba, daa di wax ne nuyu na leen, ñoo ko fay ko. Mu daal di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, daal di wax ne Jarir ibnu Abdullahi day daa ñëw di ngoro seen doom ji diw, moom nag mooy sayyidu ahlil mashriq, fa mu dëkk ca penku mooy seen kilifa, ku baax la. Moo tax booy labatal nit it bëgg nañ loo xam ci moom ci lu baax nga wax ko. Daal ne ko Marwan ibnul Hakam it day da koy ngoro, moom it mooy sayyidu shababi Quraysh, gone yi Quraysh day moo ci gën a baax. Daan ne leen Abdullahi sama doom it da koy ngoro de. Abdullahi nag du ma leen wax mooy kan, xam ngeen ko, waaye yokk ci ne may itam dama koy ngoro. Soxna si muri muraay gi ne ko sëñ bi caaxaanoo? Mu ne ko déedéet. Mu ne may leen ma Omar radiyallahu anhu. Loolu lañ ci jànge mooy yónni nañ ko mu doxal ñépp seen yónent, waxal boppam. Li ñu bañ kay mooy ñaar ñu waxtaan ba déggoo ba fas des ca, te nekkut ab kàccoor nga ñëw dugg ci yàq ko ngir alal wala jaay leneen ba tax nangu soxna sa. Loolu ku ko def, def nga lu jaaduwul, def nga loolu islaam di tere. Te it sëy ba mën naa bañ a barkeel, ndax pexe ya nga def ba foqal ci ko bul xam kama tadiinu tudaan, keneen mën naa ñëw foqal ci ko ci yow ci yeneen pexe. Bu ko defee nag ngoro, ñaari xeeti ngoro ñoo am. Ok, bala ma ñëw ci loolu ñu bàyyi xel ne ku ngoro nit it dem ñu dàq la du dara. Ñu bari ci nit ñi jafe-jafe la ci ñoom ngoro fenn ñu dàq la. Yow daal jàpp nga ne kenn war la dàq, saa boo ngor la war a may, buñ la mayut ñooña lu ne mën nga leen ko yàq, lu ñaaw luñ déggat yaa leen ko wax. Du noonu mbokk yi. Sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam ngoro nañu dàq. Loolu day wane ne te am na ci yoo xam ne daa am illa. Am na soxna soo xam ne dafa yónnee ci moom Ummu Hani di ko labat. Soxna si ne ko mag laa te dama yor doom. Ku daam ngànt, xam na ne àq yi war ci ak kilifa gi du ko mën a matal, mu joxe ngànt. Yonentu islaam da koo tagg, daan ne jigéen ñi Quraysh ne ñu am solo lañ, ñoo gën ci jigéen ñi, dañuy yërëm seeni gone waaye dañuy bàyyi xel seeni borom kër. Kon gis na ne kooku kat am na gone yoo xam ne nii war leen taxaw te mënu ko booleeg sëy bi, mu joxe ngànt. Waaye am na soxna soo xam ne waxuma la ngoro, waaye fasal nañ koy yonentu ay salaam mu ñëw. Ba mu toogee moom daan ne ko a'uuzu billahi minka. Soxna si moo ne maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ma ci yow. Mu ne ko ah, ki ñëpp ñëw di muslu ci moom, di làqatu ci moom, yow kooku ngay moytu. Daan ne nañ ko jox yóbbal te yebal ko mu dellu ci bokkam. Waaye merut. Kon boo ngoro ja ñu dàq la it, royal sangu bindee fi, xam ne mën naa am liñ lay dàqe lu jaadu la, mën naa am jaadu la, te nga rafet njort jàpp ne lu baax la rek, daa gënul ci yow. Ñaari xeeti ngoro it moo am, ngoro gu ñu béral ak gu ñu junju. Ki nga sañ a takk moom sañ ngaa ñëw wax bu leer, dama bëgg ñu may ma la soxna. Kenn benn nga dem ci way juróom, bu dee gone goo xam ne dañ koo mën nañ koo forcer, gone gu ndaw la, mës la dem kër, kooku baatam ci loxoy wal kilifaam la nekk, bàyyi ma koy maye wala taxaw taxawaayu bàyyi. Kooku bu la nee bu la nangulee mu sax. Bu dee jigéen joo xam ne nag mag la wala dem na kër ba dellusi, moom moo lay wax nangul naa la mu door a sax. Bu la bàyyam nee nangul naa la te waxu la dara it, amagoo soxna, amagoo ngoro gi taxawagut.
Kon bàyyi xel ne ki ngorob jànq bu la bàyyam ne bu soobee Yàlla dañ la ko may, sa xel mën naa dal. Bu dee nag ab jeeg bu dem ba delsi moom na la waxal boppam ne la d'accord naa, nga door a nangu ne digg nañ la. Bu ko defee nag ñi nga xam ne manis na leen a ngoro waaye duñ ko leeral mooy jigéen ju iddawu. Jigéen ju iddawu te it pasem nekkul pasem payli, pasem ba in la wala batta wala boroom këram faatu, kooku moom manis na ko ngoro, waaye nag bu ko wax bu leer naññ, bu ko wax bu leer naññ, waaye mën ngaa junju wax loo xam ne daal moom dana ci xamee ne yow mii bëgg nga soxna, waaye bul wax lu leer. Fi ma aradtum bihi min xitbati nisa la waxoon. Taarid mooy gaaral, nu ne la ak barab bu ne ak lañ jàppe ci ñoom gaaral. Ku fekk soxna muy muuru nga ne ko ah ku mel ne yow de xam naa borom kër du ko jafe, loolu ay wax la, waaye waxoo dara nag, mën naa doon da nga bëgg a takk, mën naa doon bëgg a takk, yu mel noonu mays na ko wax. Wolof yi dañuy wax fii su mu naa fi say dàll ak yu demee noonu, nga xam ne ministre waat ne lii ngoro dong lay tekki, mën naa tekki leneen lu mel noonu. Waaye nag képp koo xam ne moom daane ci idda, kenn du ko ngoro ngoro gu fés. Bu dee idday fayle moom du fés du gu fésu. Loolu it mat naa bàyyi xel ci ngoro. Kon ki ngoro ji na bàyyi xel yooyu yëpp bala dugg, ba xam kii muy ngoro yooyu daje na ci moom wala déet. Bu ko defee nag yi ñu sopp booy ngoro nga def ko, bi ci jiitu mooy sopp nañ nga def listixaara. Listixaara waxuñ nag nga tànn ba noppi door listixaara. Listixaara mooy da ngay tànn loo Yàlla sa borom. Kon bi sa xel nekkee ci wut soxna rek ci ngay def listixaara. Ñu tudd ak nit nga def listixaara, ñaan sa borom, bu gënee ci yow mu yombalal la ko, jàppandal la ko, bu gënul ci yow mu wëlbati sam xel defal la li gën. Listixaara googu Jaabir nee na radiyallahu anhu dañ ñu ko daan jàngal nit ñu daan jàngale saari Alxuraan yi. Da ngay julli ñaar rakka boo yoo xam ne du farata, boo sëlmee nga jàng ñaan gi. Nit ki mën na ko defal boppam, mën nañ ko ko defal. Loolu mooy li jiitu ci mel noonu. Mu mel ne kon yaa ngi ñaan Yàlla daal mu tànn la li gën ci yow. Loolu na sopp nañ ko. Sopp nañ it diisoo bala nga dugg. Na nga diisoo, bu dee góor gi, bu dee jigéen ji, ñépp lañ bëgg ñu diisoo. Góor guy takk soxna na diisoo, gëstu ba xam ni soxna su defoon bi ko ñett ñooñu dee ngoro day ñëw wax ko yonent bi salaam. Foofu dañuy wax ne la ngay wax ci ayib bi ki koy ngoro du sikk, duñ ko jàppe jëw. Moo tax nee na ko kii yoru dara, ne ko kii daa soxor, bul sëy ak ñoom. Moo tax dañuy wax ne bu nit dikkee ne la man kat diw fa laa bëgg a takk soxna, dama la xalaat yow boo xamee ne ñooñu kat jeguñ, ne ko kooko du soxna, wutil benn soxna. Bu insister nag dogo ci ne lu tax, ne ko day amel nangam. Booba sikk su koy wax nag duñ ko tudde jëw, waaye ad diinu nasiha lay dugg. Diine laayante biir la, te kenn wërta war nit ci sàkku ci yow la biire. Naka noonu bu nit ñëwee ci barab di ñaan soxna it, nañ diisoo gëstu ba xam kii di ñaan soxna ku mu doon. Buñ la ne ah ku baax la de, ku am diine la de, ku am jikko ju rafet la, may leen ko soxna. Ibrahima salaam la la waxoon. Bañ a mel ne ñi nga xam ne boo dikkee di ñaan soxna dañ naa la lu muy liggéeyee, bu ne directeur nangam la ñu ne may leen ko, ku baax la. Loolu du nattukaay mbokk yi. Kon sopp nañ diisoo, ndax laa xaaba man istaxaara yi waxoon, waaye wala nadiba man istashaar. Kuy diisoo du rëccu mukk, waaye mën ngaa jékki-jékki ne dagaj ci barab ba mënatoo ca génn, dégg ca loo xam ne bu tey doon dem doo ca dugg. Kon na nga diisoo bala ngaa dugg. Wa shaawiruhum fil amri ndigal la, wa amruhum Shura, ñëpp dugg nañ ci biir. Kon bala ngaa dugg ci lu mel ne soxna, nga xam ne pas-pas boo xam ne da nga bëgg mu wéy ba muy soob Yàlla, bala nga caa dugg na nga diisoo ba am lu leer ci ne ñi nga dugg kat nit ñu am ci ñoom yaakaar lañ. Kon tànnalit booy tànn ñuy xool lu ñu ne ci moom. Yonent islaam ne des na tànn jigéen ngir taaram, des na ko tànn ngir alalam, ngir juddoom, ngir diineem. Ñeent yi bu yëpp dajee mooy li gën. Bu benn di manqué bu mu doon diine ji, Moo tax mu waxoon fa alayka bi daati diin taribat yadaak, bu benn di manqué bu mu doon diine ji. Ndax nit bu amee diine rek man sa nekk ak moom. Moo tax mu nag bàyyi xel loolu, bul gis taar bu la ba mu yéem la képp nga tax nga dugg, wala alal ju bari, yooyu yëpp amul solo, donte baax na, waaye nag diisu ci sukkandiku ngir takk soxna. Wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'in, loolu moom mata ñaan. Zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri, koo xam ne bu dikkee loo nekkoon ci lu baax da koy yokk, waaye loo nekkoon ci ak dellu ginnaaw mu jëlee la ci, fexe ba nga jëm kanam ci diine. Kooku mooy soxna. Ñaa bi ci des, soo mënee am ab jànq na nga ko wut. Benn waaye takk na soxna, ñëw sama takk soxna, mu ne ko koo takk? Mu ne ko ab jeeg. Mu ne ko lu tee nga takkoon ab jànq? Halla bikran tulaa'ibuha wa tulaa'ibu. Ndax bokk na ci li tax ñuy takk soxna amul njaboot, te ci ay jànq lañ ko ëpp yaakaar. Kon ku mën am jànq moo gën takk ab jeeg, donte jeeg baax na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxnaam yépp bi muy génn àdduna juróom-ñeent ñoo ko muuru, kenn moo ci doon ko wax ab jànq la woon, ñi ci des ñépp dañoo jaaroon feneen ba ñenn ña am fay doom door a ñëw ci moom. Kon lu baax la, waaye lay daa gën. Bi ci des it na nga tànn koo xam ne am nañ yaakaar ci ne jurkatu doom la. Jurkatu doom daa bokk ci li tax ñu tànni soxna. Sawdaau waludun xayrun min xasna aqim, loolu yëpp islaam a ko wax. Sawdaau walud, ku ñaaw tey ba amee doom moo gën ko jongama lool te du jur doom. Ndax daa bokk jublu sharia ci takk soxna ngir yokk xeet wi. Tanaakaxu tanaasalu fa inni mukaathirum bikumul umama yawmal qiyaama, la waxoon na ngeen denc ay soxna jur ci ay doom, daa bëgg bu yowmal qiyaamee mu ëpp ca ëpp la ci aw xeet. Ndax bu yowmal qiyaamee ku la ëpp mbooloo, ëpp ñu la wuy si, yaay ëpp tuyaaba. Kon dimbale yonent bi ay salaam ci yokkal ko xeet wi moo tax ñu santaane ñu takk ay soxna yu jur ay doom. Habli bi jaahihi waluudan munjiba talidu aarifan aliya martaba, loolu sunu sëriñ waxoon radiyallahu anhu. Habli bi jaahihi waluudan munjiba talidu aarifan aliya martaba. Maa ngi lay ñaan ci dara yonent bi dëkkandoo joo xam ne ab jurkatu doom lay doon, waaye nag doom ju tànneef, ñëpp tànneef la ñuy doon. Koo xam ne ku ñëw ku xam yàlla lay jur, ku kawe daraja lay jur. Bi ci def sopp nañ bala ngaa takk soxna nga xool soxna si, na nga ko gis, boo ko mënee gis mubasharatan wala ñuy foto ko jox la, xoolal xool goo xam ne dañ caa jublu gis ci moom luy tax nga sa xel dal. Am na ku takkoon soxna, yonent bi ne ko ndax xool nga ko? Mu ne ko demal nga xool ko ndax nga gis ca luy tax seenu ànd mën a gën a neex. Ba ñuy wax nag ne xool googu xar kanam la ak i tenq, loolu lañ may góor mu xool ko ci jàmbur bu jigéen. Xar kanam bi dañ la wan ab taaram, tenq yi dañ la wan nu yaram mel, man ko ci xamee. Wala nga yebal ak jigéen ni moom ne ko xoolal ma nu mel, waaw xoolal ma nu mel, man na la xool moom li dagan ci jigéen mu xool ko ci moromu jigéen, mën na koo xool ñëw wax la ko. Bi ci des it ngoro dañoo bëgg ñu di ko nëbbu, dañoo bëgg ñu di ko nëbbu ndax ñaar, benn bi mooy am na yàqkat yoo xam ne saa bu ñu yëgee ne yaa nga fa ñu sol seenu dàll, xanaa xamu leen ki leen di ngoro si, fekk daa ngeen a séq yeneen mu mere la fas yéen loo dugg mu yàqu. Ñu mel noonu tax na nañ nëbbu ngoro ba kenn du ko yëg, nañ ko nëbbu ba kenn du ko yëg. Bi ci des it buñ ngoroo ba wax ja sotti, ndax ngoro mën na am ci benn jataay, mën na da ngay ñëw rek wax li ngay wax, benn ñu tontu la wala ñu ne la dégg ñu dégluñu, nga dem déglu. Buñ la nee waaw baax na dégluñu, amugoo soxna de, dañ la dig ne dañ la may. Bul daal tàmbali nag di yónnee ay wax ak di wax loo xam ne soxna ak moroom ma ñoo ko ak borom këram ñoo ko war a waxtaanee, nga di ko waxtaanee ak ki ngay labat, loolu daganul.
Bul yónnee photo yoo xam ne da cay feeñ loo xam ne waroo koo gis ci moom te mayaguñ la ko, ndax dañ la dig waaye mayaguñ la. Te nag mbokk yi, tàmbuli dund goo xam ne da ngay ñaan Yàlla bu barkeel, wari su ko tàmbalee mooy Yàlla, wari su ko tàmbalee mooy Yàlla, te yu mel noonu mooy Yàlla la. Moo tax lu mat a moytu la ngir bu sëy bi dikkee mën a barkeel. Kon bul tàmbali yónnee ay rasaayil yoo xam ne lañ koy wax waroo ko wax ku dul sa soxna wala yu demee noonu. Nuyoo daal boo ko seetee it, nee bi bu leen tëj bunt bi, bu leen wàcc rido bi, ndax yu islaam nee na saa bu jigéen ni wéetee góor gu di jàmbur ci moom, seytaane moo leen di ñetteel. Nee na bu genn góor ci yéen wéete jigéen joo xam ne jàmbur la ci moom, lu dul da ànd ak maxram, na fa mbokkam ne ngeen bokk toog waxtaan la ngeen di waxtaane. Sopp nañ nag kuy labat boo dikkee nga jàng ab xutba, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng dara ci Alxuraan, wax soxla. Dégg nga, man ngaa sax alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah, qaala taala ya ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Sañ ngaa wax ne wattaqullaha allati tasaaluuna bihi wal arham, amma baadu, man dey dama bëgg ñu may ma diw, moo fi andi woon, am yaakaar ci yéen, rafet njort, bëgg ànd ak moom jaamu Yàlla, liggéeyal Yàlla, yokk xeetu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom it ñu sant Yàlla julli ci ne la waaw, nangu dégg nañ la, nangul nañ la, dégluñu, wala sant Yàlla ne la déglu, wala ñu sant Yàlla julli ci yonent bi ne la jéggal ñu kii kat da nangam ak nangam, lépp baax na. Nit daal bu amee soxla na ko wax. Xam nga li yées ci doomu aadama am soxla di ko nëbb bam raw la. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu wax. Mu des nag bu ngoro amee ñu wax ba diggante ñaare bu amee li jëpp tàmbalee yëpp yónnee ay hadaaya day am. Am na ñoo sax dañuy avance ak kenn hadaaya yooyu nag. Waaw, buñ demee ba mu yàgg ngoro ga yàqu na, ni ñuy def? Lu mat bàyyi xel. Léeg-léeg ngay joxe sa alal fu ne, te sax hadiya nag moom ñëpp ko joxe, léeg-léeg góor ñi joxe, léeg-léeg jigéen ñi joxe. Am na ñoo xam ne bu ñuy ngoro ñoom ñoo joxe, ñoom jigéen ñoo joxe ay hadaya, wax ni góor ñi joxe. Kon yooyu dañ koo joxe ngir sëy bi am. Lépp loo xam ne dañ koo joxe ci ay cadeau yu mel noonu ngir sëy bi am, bu ngoro ga yàqoo dañuy xool fan la yàqoo. Bu fekkee góor gi moo yàq ngoro gi, moo jekki-jekki bàyyi, lépp lu mu fa joxe woon ñàkk na ko. Ndax soxna si doon am yaakaar nga xëy tas yaakaaram ba noppi nangu la nga ko joxoon moom, ñaari fitna yooyu wari su ko teg jigéen. Waaye bu fekkee nag soxna si moo jekki-jekki wala ay mbokkam ne waa ji kat diggoon nañ la waaye daal jéggal ñu, bu ko neexee mu laaj la mu fa joxe woon ci ay cadeau yépp ñu delloo ko. Ko di bàyyi xel loolu. Moo tax yooyu it kon ku ci dugg te naroolu leer, bàyyil xel liñ lay jox moomu ko, bàyyil xel ne moomu ko. Waaye lu ñu jox nga lekk rek, suñu waxee nga ne sama ñaq mbootaayu yaay la wala xamu nu ñu koy waxee, yooyu du noonu de. Lekk alal jàmbur la te mën naa tax sa sëy dootu barkeel. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu daa waxoon ne ku bëgg sëy barkeel da ngay dem daray kenn nekkut nga wax ca. Koo xam nag daray kenn ngi ci yow ba noppi nga war ko wala nga gàntu ko ba noppi nag bëgg a wutaat leneen, yaa ngi tooñ. Kooku mën naa am du barkeel. Moo tax lu moo tax moytu la alal yi àdduna jarul loolu mbokk yi, loolu mën na bàyyi xel. Loolu moo doon li ay ci ngoro. Bu ngoro amee ba noppi nag ab sëy moo fa des ñu fas. Ab sëy nag ngir fas ko ñeenti ponk la am yoo xam ne moom it mën na bàyyi xel. Ñeent ponk wala sax ñett, bu dee ci mësa bi ñetti ponk la ak ñaari charte. Ñaar yoo xam ne charte lañ bala ngaa sañ a balañ saa sañ a jox soxna si nga matal charte yooyu. Waaye nag mën nañ laa may yi nga xam ne moom ngir sëy am faaw mu daje mooy ñett. Faaw am wali muy kilifa, am ñiy fas sëy bi mooy li ñu tuddee maxal muy góor gi ak jigéen ji, ak nag baat yi ñuy wax ngir sëy bi fasu. Ñett yooyu mënta ñàkk. Cen gi chartu sixa la, ab charte la balaa sëy bee bala ngaa sañ a wéet ak moom nga tudd cen. Seere it charte la ci sixatu duxul. Kon ñetti charte, ñetti ponk la am ak ñaari charte ci sixatu duxul.
Sëy nag mooy pas-pas bi nga xam ne bu xasee am diggante nit ak soxna, ñoom ñaar kenn ku ne sa léppi moroom dagan na la, ba mu des li Yàlla tere, muy jaxasoo ci ak suuf. Ku ne ci ñoom mën naa gis lu ne ci sa moroom it bu ngeen wéetee. Pas-pas boobu bu amee mooy daganal yooyu yëpp, ñaar ñooñu nekk way dencante. Luñ sopp lool la nag, dana nekk farata, dana nekk lu xaraam, dana nekk lu ñu sib, mi ngi aju ci nit ki rek. Am na ñoo xam ne takk soxna dafa farata la ci ñoom, ndax am na luñ takkee soxna te leer na leen ne mënuñoo téye seen bopp, bu ñu tëkkut róor, ñooñu ne nañ dem takki soxna. Farata la ci ñoom ñu wuti soxna ngir sàmm seen bopp. Am koo xam ne dafa xaraam ci moom, koo xam ne moom yorut lu mu yore soxna te leer na ko ne du mooy Yàlla, moom soxlawut loolu. Bu takkee gàddu àq te bu tëkkut du ko wàññi dara, kooku du takk soxna. Kon àtte yu mel noonu day gaar, ñu bàyyi ko xel. Kenn ku nekk ak ba nga ca moom, kenn ku ne ak ba nga ca moom, ma di bàyyi xel la. Koo xam ne yor nga benn soxna it mu doy ci yow, mënu koo weesu, yemal foofu takkaat. Ndax yi ñuy wax ni yëpp ci soxna su njëkk ak su ñaareel ay ci topp la ñuy wax. Bu ci nekk dana nekk lu dagan ci yow, dana nekk lu ñu sopp, dana nekk lu xaram, dana nekk lu ñu sib, dana nekk lu dagan rek. Xasaba tolluwaay yi nga toll ci la ñuy sukkandiku ngir xool lool. Am na njariñ nag denc soxna, ndax dana waral ak texe ak àdduna ak alaxira. Nit ki dana mën a texe fii ci àdduna, am jàmm, am xel mu dal. Bu faatoo it bàyyi fi ñu koy ñaanal, di ko jox yónnee ay tuyaaba. Kon am na njariñ. Ndigalu Yàlla it, ndax Yàlla moo santaane ci làmmiñu islaam ñu takki soxna. Yàlla la neex bi mu bind nit, mu bind kenn nit muy Aadam, bind ci génne ci moom Xawa, sant leen ñu ànd, nit ñi di yokk ba muy soob Yàlla. Su ko neexoon mu def nit ñi ni mu def malaaka yi, malaaka yi amuñu ndey, amuñu baay. Kon nit la bind noonu, loolu mooy coobare Yàlla. Kon moo santaane ñuy sëy ngir mën a jàng, mën a yokk xeet bi ba muy soob Yàlla. Kon baax na, sopp nañ ko ngir loolu. Dana taxit saw tur des fi, dana tax say daraja di yokk, ndax ñi ngi fi bàyyi ci ay njaboot ñu di la ñaanal, da yokk say daraja ginnaaw bu say jëf jeexee. Yooyu yépp tax na denc soxna lu am solo. Moo taxoon ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yéen ndaw ñi, ku ci yor dara demal nga takki soxna. Man istataa minkumul baata falyatazawwaj, loolu ndigal la. Soo yor dara nag, fonkal woor ngir wàññi dagge ko sa bànneex ba doo róor, doo moy. Loolu mën na bàyyi xel. Kon nit ki bu mënee takk soxna na dem takki ko. Fii ci Sénégal nag amoon nañ fi aada ju baax, mooy mag ñi dañoo daan wax lu am solo, mooy kër gu ne ci kër lay juddoo. Mu ndaw li dëgëree dem ba war a mën takk soxna, dañ koy takkal soxna, di ko jàppale, bàyyi ko ci biir kër gi muy jóg ka daanu ba muy mën a dem ak boppam. Bokk na ci nag li tax ñu bari ñemeetuñ soxna. Soo waxee say kilifa dama bëgg soxna, ñu ne la loo yor. Soo yor dara, ñu ne la nooy takki soxna te yoru dara. Kooku bu ko Yàlla dimbalewut te aajoom jëm ca, man naa mooy Yàlla. Kon dimbale ndaw ñi it ba ñuy takki soxna ni ko mag ñi doon defee, lu am solo la, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Ndax li ci nekk ci aw yiw bu ñaar ci ëpp solo, da ngay tax a fegu ba doo mooy Yàlla, waaye da ngay bokk ci ñu yokk xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Ñaar yépp ak jublu la ci sariya ngir takk soxna. Kon war nañ njaboot yi ñu di leen teel a dencal. Bokk na ci it li tax ñu aaru, li tax ñu aaru teel a mucc. Bariwaa na koo xam ne nii li mag ñi wax ne ndaw du të day raw, ndaw du të day raw. Dangay toll foo xam ne buñ la wutalee soxna, saa boo xëyee soxna si tonki sa ndong lu ne mu ne la andi ko, doo dootal jàdd fenn. Ngay lijjanti irdaa ko ngay nekk. Loolu moo lay muus la ba doo jàdd fenn, doo xool kenn, daal di mucc, sa diina ñoŋ, ba léegi nga am aljanna. Moo tax lu am solo la. Kon nañuy dimbale ndaw ñi ñu denc soxna. Ñetti ponk yi ñuy wax nag, bi ci jiitu mooy alwali. Ci lislaam jigéen du maye boppam, jigéen du ko maye. Faw kilifa gu doon góor moo koy maye, mbaa sëy ba du baax.
Kilifa googu nag dañ caa sart ay sart. Kilifa gi mën naa doon mbokkam, mën naa doon koo xam ne dañ ko koo dénk, mën naa doon koo xam ne da ko yaroon, mën naa doon koo xam ne day kilifteefu di àdduna la, mën naa doon mbokkum jullitam rek nag. Kon am la ñuy tudde wilaaya xaasa, wilaaya amma, lépp bala ñoo maye nit daal, ki koy maye nañ xam ne moo ko war a maye. Léegi-léegi it ay nit bëgg ànd rek dem forfait benn waaye ñëw ne ko jàppe ko kilifa. Am na nu muy demee, ñooñu kuñ may soxna amoo soxna, rawatina bu dee jigéen joo xam ne nit ñi am nañ xemem def ci moom. Jigéen joo xam ne dafa ñaaw moom, boroom koy yomb ko, ku ko mën a maye baax na moom, ndax mu jar rek lañ bëgg. Waaye ku aajo jëm ci moom, mbokkam ne fa, bu ko jàmbur mayee sëy bu baaxul. Yu mat bàyyi xel la yooyu, yu mat bàyyi xel. Kon kilifa moo jiitu, ay mbokkam lañuy seet. Dañuy wax ne jigéen doomam moo jiitu ci ñu ko war a maye, wala sëtam, baayam, ay magam ak rakkam, ay baayam yu ndaw wala seen doom, ay maamam. Ñoo ñëpp buñ jeexee nag ñu door a xool kuñ ko dénkoon wala ku ko yoroon wala ñu dem ci yoon. Bu yooyu nekkut, bu fi yooyu yëpp amul nag, mën naa dem ci jàkka ja fekk fa ilimaan ne ko maye ma, ilimaan wuti seere ñu maye ko. Loolu mooy ci wilaaya am. Lu mel ne jigéen ñi nga xam dañuy tuub dugg ci lislaam, seeni bokk doon ay yéefar, ñooñu wilaaya amma la ñu di maye bu fa xaakim nekkul. Bu ñu la mayee dana baax. Bu ko defee sart yi ñu sart ci kilifa gi, na doon ab jullit. Ab jullit moo mën a maye jullit ni moom. Jigéen ji bu fekkee ne jullit la, ki koy maye faw jullit lay doon. Bàyyi xel lool. Bu fekkee ne tey nit ki day takk ab chrétien wala mu takk ab juif, ab jullit mënu ko ko may. Kooku day dem ci ay bokkam ñoom wala ñañ ko booleel ca ñam bokkal diine ñu maye ko. Lislaam mi san mi nangu nga takk ab chrétien moo nangu ay bokkam may la ko, bu dee yahuud noonu. Waaye nag ab jullit mënu la ko may, ndax kilifteef amut diggante ak njulit ak yéefar. Ki xas nekk jullit, doonte doomam daa nekk yéefar moo ko jur, yilifatu ko, mënu ko may ci dara, yilifatu ko. Moo tax ñooñu ñu bàyyi lu mat di sóoraale la. Koy nga maye daal, bu dee du jullit, yabal leen ca ay bokkam wala ci seeni jaamukaay ñu maye la foofu, waaye jullit du la ko may. Mag mooy maye. Ku dem ci nit gis ab xale bu ndaw ne ko may ma soxna, mu ne may naa la ko, amoo soxna. Kon jigéen ji kilifaam sart yooyu la. Bu dee góor gi takk soxna nag moom, ku mu yebal baax na. Yow mën ngaa dem boo ñaanee ñu may la, mën ngaa yebal ku ne. Jigéen mi ñu wax sax du mayeb sëy, waaye mën naa nangub sëy. Jigéen mënta maye ab sëy, donte kilif moo ko yilif. Su amee kum yilif bëgg ko maye, day wuti góor gu matal sart yi ne ko mayal ma ko. Waaye nag yow mën ngaa yebal jigéen ne ko demal fee, buñ ma mayee nga nangu. Waaye nag sopp nañ kii maye soxna it, li ñu waxoon sànq, bu mu doon ko armal, loolu lu warteef la. Sopp nañ it kilifa gi, lu mu am am kilifteef gi, doonte jigéen ñi kuñ mën a forcer maye ko la, na diisoog yaayam, diisoog xale ba la ko maye. Na diisoog yaayam, diisoog xale ba la ko maye. Am na xale boo xam ne baayam da ko maye woon, may ko jenn doom ci moom, dooy mbokkam. Mu dem ba ci yonent bi salaam ne ko sama baay dama may diw koo xam ne nii doomi mbokkama, xëy na daal mel na melokaan woo xam ne tax mu bëgg koo defar, may ma ko. Yonent ne ko sañut loolu. Mu del si ne li saa baay def nangu naa ko, dama bëggoon dañu xam ne kilifteef yi aggut nag kii di ñu maye tàggu leen. Kilifteef gi aggu ci di ñu maye te tàgguwu leen. Loolu it mën naa bàyyi xel mbokk yi. Kon faw ab sëy day am kilifa. Léeg-léeg dégg naa la jigéen bu la nee bu ma see dem kër, bu la nee la may naa la sa bopp, nga ne nangu naa, jeex na. Déedéet. Laa nikaaxa illa bi wali. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko waxoon, ab sëy du am te wali yu amul. Ñu bàyyi xelit ne képp ku ay bokk Te am xemmem nit ñi am xemmem tef ci yow, waroo dem wuti ab jaambur mu lay maye. Bu la sa kilifa gi la war a mayee gàntoo nag, sañ ngaa dem ci sa geneen kilifa. Masalan bàyyee ngi fi, ay maga ngi fi, bàyyam ne du ko maye te nekkul ku ñuy forcer, ku dem ba dikk la. Su bàyyam lànkee mën naa dem ci magam, magam maye ko. Waaye nag bu mu dem ci ay nijaay, nijaay moom du kilifa ci sharia. Ay magam, baayam bu ndaw, ñooñu mën nañ ko maye su baayam dëgg lànkee, te muy koo xam ne kenn du ko forcer di ko maye ndax dem na ba dikk. Kooku mooy kilifa gu sori moo ko mayee te fekk kilifa gu jege na fi, loolu dagan na, donte jaaduwut nag waaye dagan na. Rawatina bu fekkee ne ki war a maye day gàllankoor ci ngir ay mbir, boo mën naa dem ci keneen ñu maye ko, waaye bu mu dem ci ab jàmbur nag, bu mu dem ci ab jàmbur. Su ko defee ñaar ñi ñu mayee mooy sartub ñaareel bi, mooy ponkum ñaareel bi, mooy góor gi ak jigéen ji. Li tax bu dajee sharia di tere ñu maye leen bu mu nekk ci ñoom, li ñuy tudd al mawaani ash-shar'iyya, bokk na ca buñ feebar. Képp ku feebar ba amatuñ ceew yaakaar, mënoo takk soxna, mënoo fase soxna. Jigéen bu tolofoo kenn du ko maye, bu dee góor kenn du ko may soxna. Loolu ñu bàyyi ko xel. Li mu wax léegi, bu mu armal aj wala umra, bu mu doon ko la araam ngir yoxoon, bu mu doon koo xam ne da nga koo fase woon ñetti yoon te jaaragut fenn, kooku bu ñu la ko mayee it mayuñ la, dañoo fas lu fasuwut. Ñu bàyyi xel loolu. Képp ku fase soxna ñetti yoon, wëlbati ko dem takkaat ko, ñu fasal la ko, fas nañ ab pas-pas waaye fasuwut. Li ma waxoon léegi it, ki ñuy fas bu mu doon ku yor lu ëpp loo xam ne mënu ko weesu, yenti soxna xas na ko am, buñ la fasale te keneen pas-pas bu fasuwut la. Yooyu yëpp moo tax nag ilimaan ñi fas ay sëy ak ñi ko seq yooyu yëpp lu ma di gëstu la. Léeg-léeg njuumte di am ci yu mel nii fekk dañoo gëstuwut. Nit takk koo xam ne dañoo gëstu bu ab jarbaatam, takk koo xam ne dañoo gëstu ndeke maamam, moom maamam ñoo bokk benn baay. Yooyu ñàkk gëstu moo ko waral, ndax nit ñi xam moo tax koo xamut laajal luñ bokk. Léeg-léeg nit ñëw it fekk barki démb lañ ko fase ci sëy, ñu mere ko ko fase daal di gaaw ñëw ne la mayel ñu ku ne ci idda, ñu mayel la ko. Boo ko fasee bis bu jaxasoo moom da koy aram ba faw. Yooyu yëpp mbokk yi lu mat di bàyyi xel la, mat di sóoraale. Moo tax pas-pas bu amee ni solo lañ ca taamu am solo, bëgg ñu koy defe ci jàkk, bëgg ci nangam, dañoo bëgg it muy leer, ñu laaj li ñu war a laaj. Sëriñ Fàllu Mbàkke imam moom Sëriñ Abdou Xaadir xafisahullah wa raa mas naa bind këyit wu am solo, daf ci ay laaj yoo xam ne yu mel nii la, nga xam ne ku dikk daal nga laaj, bu laajee dajee waaw, boo mayee baax na, bu ca benn manqué nga xam ne kii waru ko takk, nga laabiré ko muuti keneen. Lu am solo la. Bi ci topp mooy siixa, ñetteelu ponk yi mooy baat yi ñuy wax bu ñuy fas ab sëy. Ñaari baat la: may naa la, fasal naa la, nangu naa. Lépp lu ñu wax njëkk loolu lu ñuy barkeeloo la, waaye fasaguñu sëy bi. Buñ ko xasee wax nag sëy bi fasu na. Danañ sant Yàlla julli ci yéen, loolu xutba boobu dañ koo sopp, waaye liy tax sëy fasu moom mooy fasal naa la, nangu naa. Ñaari baat yi waruñoo sore it. Xanaa xutba bu kii sant Yàlla julli ci yonent bi ne fasal naa la ko, kee sant Yàlla julli ci yonent bi ne nangu naa, diggante boobu lañ ko tax. Waaw, bu fekkoon dañ ne fasal naa la ko, mu ne may ma fii ak ngoon ma tontu la, bu ngeen jógee jataay ba yàqu na. Loolu warut a sore. Fenn rek lañ ko mayee. Nit ku ne man kat su ma faatoo sama doom ji diw may naa ko diw, kooku bu faatoo ñu laaj diw mu ne nangu naa, sëy ba sax, bu nanguwut du door du sax. Waaye bu dul boobu nag ijaab ak qabul dañoo war a sësaloo. Mën naa nekk ay wax nag nga wax ñu tontu, mën naa doon bind, mën naa doon ay liyaar ci ñu mënta wax. Kon ni mën naa bind ab bataaxel ni diw fasal naa ko diw, mu bind ne nangu naa, sëy ba day sax. Loolu mooy ñetti ponk yi. Kon alwaliyu mënta ñàkk, ñaar yi way dencante yi, sart yi ñuy wax mënta ñàkk, na doon ñoo xam ne lislaam maye nañu ànd, nañ ko gëstu bam leer. Bi ci des nañ wax ne maye nañu nangu.
Liñ sopp nag mooy kii maye mooy njëkk a wax. Loolu lañ sopp. Ne may naa la, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, may naa la ko. Baax na it tudd can wala wax ne can gi juboo. Kee sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ne nangu naa ci sarte yi ñu ko teg, nit ñi seere ko. Loolu mooy fas-fas bi. Jàng Faatiha jàkk yi ñuy def yëpp yu baax la ngir barkeeloo ko, waaye ñaari baat yooyu mooy fas sëy. Fii ak waxaguñ ko, sëy fasoogut. Buñ ko xasee wax, fasu na. Ñu bàyyi xelit ne yooyu kaf jamu ci. Dañuy wax ne bu nit doon kaf ne la, nga ne ko teg maa may sa doom ji, mun la jëlal, sëy bu fasu na, am nga soxna yow ci saasa ak lu mu ci mën a jublu. Yooyu kaf jëmu ci, moo tax kenn du kafe. Bu doon am njaay nag, man nga ne ko damay noon kaf, jëlal sa alal. Koo wër ta may sa doom wala naroo ko ko, bul kafe yooyu jëme ci moom. Boo ko waxee sëy bi tàbbi. Bu ko defee nag, ñaari mbir yoo xam dañ koy sopp, day nekk charte balaa góor gi ak soxna si ma daje, mooy faaw ñu tudd cen. Nañ tudd ne cen gi nangam lay doon. Cen nag, mbokk yi, gën jaa néew ci mazhabu Malik mooy rubu dinaar wala thalathatu darahim, 3 dërëm wala rubu dinaar. Loolu mooy li gën a néew. Li gën a bari amut fu mu yem. Loo mën a joxe sañ nga ko. Donte nag yéen ay salaam noonu na jigéen ñi gën a yaakaar barke ci seeni sëy mooy ñi gën a néew ay cen. Kon lu mu gën a néew moo ci gën. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bindoon na ab bataaxel dénk ci njaboot gi ne leen bu leen weesu 200. 200 yooyu nag, mbokk yi, nekkutoon aqallu sadaq, alali sëy la woon. Daa xooloon fi jamono toll, mu gis ne 200 ku woomal ku kenn ku agut foofa 150. Loolu alali sëy la woon, ndax ne mooy liy aju lépp. Aqallu sadax nag mooy fi ñu koy waxee mooy li nga xam ne buñ ko defee bu ko matut sëy bi du wér. Dafa mel ne ñun nag fii léegi aqallu sadax ci la ñuy maye, te loolu boo ci mayee nit taxu fii ñun ñëpp xam nañ ne ku joxe li ñuy joxe fii amagoo soxna. Charan am nga soxna, lu la neex sañ nga ci, fu la neex sañ koo yóbbu, waaye boo demee ci kër ga xam ne amagoo soxna. Moo tax lii sëriñ bi santaane woon jaroon na yaxal alali sëy ñaata lay doon, ñoo xam ne ku ñu mayeeti soxna nangam ngay joxe mu jeex, la ci aju lépp la. 200 yi sëriñ bi waxoon, boo ko doon xayma fi mu ne nii juróom trois jege na 300 000 francs. 200 yi mu waxoon, boo ko doon xayma fi ne jege na 300 000. Bu ñu ne woon tey 300 000 mooy alali sëy fii, ndigal loolu mooy loolu. Boo ko xasee joxee jeex na. Ba sa soxna ñëwee sa kër nag, leneen loo koy defaat sa mbir bopp la, waaye sëy beeg la ci aju moom alal jooju la. Loolu day leer ñoo xam ne am nga soxna mu jeex. Waaye dañ lay joxe loo fii 36 000, 26 000, waaye boo ci yemee xam loolu leerut. Te ci sariya moom bañ ko fasee nga joxe can googu am nga soxna moom. Boo fa yemoon lank it sa soxna la, fu mu mën a jëm sa soxna la, yaa ko yëlif. Kon mel na ne doon taxdiid alal sëy. Su boobaa nag la ñuy wax sadaqul misli. Foofa la ñuy wax ab jànq akub jeeg mën nañoo wutee, waaye aqallu sadaq ñëpp a ci yam. Ab jànq ak jeeg ñoo ci mooy li nga xam ne mënee suta maye jigéen te cen te alal ji agut foofa. Te loolu it jafe-jafe bi ci am mooy alal bu ñu ko xoolee ci rubu dinaar day soppiku, day soppiku. Tey bi may boo may ko xool fi mu ne nii, boo doon xool rubu dinaar mat na 45 163 francs tey. Waaw, rubu dinaar, rubu dinaar 45 163. Rubu dinaar benn gramme or la ak sumunu gramme. Boo xoolee njëg gi lii la lay jox 45 163. Dandu gi muy dandu tax di doon alali sëy moo gën a jàppandi. Booba ñëpp noppalu, ku ko xas joxe ñu xam ne joxe nga ko. Te it loolu la ñu sëñ bi digaloon, joxe ab lim ni lii bu kenn weesu. Bu ko defee mën nañoo xool bu dee ko womal ñu ne trois, ku néew doole 300 000, bu dee ko womal 100 000 masalan. Bu ko defee nag boo ko xasee joxe, joxe nga ko. Am na ay kilifa yoo xam ne am na alal juñ wax ne seen kër loolu lañ fay joxe. Képp ku fi wut soxna loolu lañ la laaj, boo joxee lu ko ëpp ñu delloo la ko. Bu sa soxna ñëwee sa kër nag loo ko defal yaa xam. Loolu lu am solo la, dana tax gone yi ñemee dugg ci soxna yi. Bu ko defee gone yi toog amuñ boroom kër jeex.
Su ko defee nit ñi ànd di jaamu Yàlla, njaboot gi di yokku, boo léegi ñu am mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu am solo la. Li may mujj mbokk yi mooy sopp nañ bu ñuy fas ab sëy ñu di ko fas ci weeru kor yi. Soxna Aïcha nee na radiyallahu anha, ci kor yi lañ ma may sangu bi ndeef yi, ci kor yi lañ ma ko jox. Ne ana ban soxnaam moo ma gën a xeej ci moom? Moo tax moom ku mu masaan di maye ci ak njabootam day dàkk Shawwal, day dàkk weeru kor yi. Sopp nañ it mu nekk ajjuma, guddik ajjuma wala takkusaani ajjuma, ndax takkusaan ajjuma dañ faa yaakaar waxtu wiñ nangu ñaan. Bisu ajjuma it bisu barkeel, ci la Yàlla bind Aadama, ci la àddunay tukki. Kon sopp nañ maye ci ngoonuk ajjuma wala guddik ajjuma, alxames ci ngoon bu jant bi xasee so, ak weeru Shawwal. Loolu daal mbokk yi mooy li ma doon tënk ci darsa bi, di jéggalu, di baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu jàmm, defal ko suñu réew. Maa ngi jéggalu di baalu ak Sëriñ Mor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Defe naa ku toogoon di teewlu di bàyyi xel baax waxtaan wi, ñu waxoon njalbeen gi ne may sa ci jële ay bindu leer naññi, loolu feeñ na bu baax a baax a baax ci waxtaan wi. Ñu ko bëggee tënk nag ci labat, day gis ne kon ndekete gaawtoo ko baaxut, du lu ñuy gaawtoo, ndax suñu gaawtoo dañu ay njunte yu bari mën na ca am, ndax boobaa laaj yi ñu war a laaj, yi ñu war a xam, ndax gaawtoo gi mën naa tax ñu boole ñu wërta ànd, moo xam jege ci mbokk la, moo xam nàmpandoo la, moo xam kee daane ci dafa ne ci idda wala dafa wala nga xam yu baree bari la. Moo tax gaawtoo gi ëpp na caa def. Mooy tax it ñàkk gaawtoo gi itam mooy tax nga mën koo miin ba ëllëg boo ci duggoo doo ci fekk lu leer ci, mooy teylu ga, teylu lu ci am solo. Kon nekkul lu ñuy gaawtoo. Wane na it lu am solo la ci ne itam ngoro mu xaddima la ci ëb sëy. Koo sañu te denc soxna ko nekk sañoo koo ngoro, loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu tudd ci yu bare bare baax yoon du jar ñu ci jaaral muy guddal. Waaye mu am wax lu am lu wax lu bay lu ma tax a baax, ndax dafa am sew-sew bu ne ca biir, mooy waxtu imaam bi xutba bépp pas-pas nañ ko fee tere. Moo xam pas-pasu njaay la, moo xam pas-pasu sëy la, moo xam sarxe la, moo xam mbay la. Waaye sew-sew ba nag mooy benn lañ cey fiiru su amee. Bu fekkee ne pas-pasu njaay la moom ala kulli xaal dañ koy xàcc moom, waaye bu dee yi ci des nag moom def nañ lu xaraam, def nañ bàkkaar, dañ ko war a tuub, waaye nekkul lu ñu dindiwaat. Loolu sew-sew la boo xam ne itam bu mat a bàyyi xel la. Bi mu dikkee ci jëmmi sëy it, mu leeral ne ñetti ponk la am ak ñaari charte. Mooy ñetti bu ci nekk leeral na ko. Bu ci nekk mooy wali yi, faw kuñ ne kii mooy kilifa jigéen ji. Góor moom du sàrt ci moom mu am kilifa cib sëy, waaye bu dee jigéen buñ ne kilifa ci ëpp sëy, jigéen moo tax ñu di ko wax. Ñu sàrt ca wali yu boobu itam faw ab jullit lay doon, faw góor lay doon, faw itam mu kalaf lay doon. Jigéen kon munta maye boppam. Xam nga léeg-léeg nga gis ci ñuy théâtre mbaa yu mel noonu, nga ñuy gëmloo nit ñi ne jigéen boo xasee am borom kër ba jógee ci léegi mën naa maye boppam. Jigéen amul fenn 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 fu mën a maye boppam. Alaa kulli xal ko ñu may la. Waaye mu leeral na it nag bu fekkee ki ñuy denc ab jànq la, bu baayam ne waaw mees naa jàpp loola, waaye bu dee ay jeeg la faaw moom ci bopp moo naan waaw, door mën a am yaakaar ku ma sa jaar fenn. Loolu it doon lu mat a bàyyi xel. Ñu xam ne kon am na lu mu leeral lu am solo, mooy da ngay gis ne léeg-léeg nit takk ab kitaab yi ci bitim réew woote waat fii ne nañ ma ko fasal.
Ñu xam ne kon ab jullit sañu ta fasal ab sëy ku dul ab jullit, maanaam jigéeni jullit ab jullit sañu koo maye. Waaye mu leeral nag lislaam mi daganal nga takk kitaab yi moo daganal ne kon waa ahlu kitaab ñu la koy may, man day dañ ci seen jaamukaay wala seen làbbe yi ak seen kilifa yooyu ñu may la ko suñu ko may, waaye ab jullit sañu ta maye ko dul ab jullit. Loolu sew sew la boo xam ne moo ta bàyyi xel. Da nga ko gis nag ñu bari buñ takkee ab kitaab yi bañ fas ko fi ñu yónneewaat fi ne fasuwaat ko fi. Kon amul lu ñuy fasaat, bañ ko xasee fas fee ci seen pas-pas ñoom rek sëy boobu wér na. Mu leeral itam ne foofu yi beneen sew sew ni itam ñaar ñi bokkul diine amut alaax amul seen diggante, donte bàyyi la bi am doom yu jigéen, moom baay bi dugg ci saam, doom yu dugg ci jigéen, doom yu dugg ci saam yilifatu leen, kon sañatu leen a maye, ndax wuute gi diine moo tax sañatu leen a maye. Kon doomam yooyu bu ñu leen di maye, kon ba tey ñañ bokkal diine ñoo leen di bàyyi, moom sañu leen a maye. Bu dee safaan ba it, moo xam jigéen jaa dugg ca doom yaa dugg ci saam, moom mu des ca diine ja, ba tey amutul baat ci ñoom ci wàllu maye. Kon loolu sew sew la yoon muy mat a bàyyi xel. Ba ko ñaar itam moo ne mooy fi sëy bi war a tàbbi, muy góor gi ñuy may ak jigéen ji ñuy maye. Faaw loolu am indi ci ay sart, mooy dañ ba ñu guddal moo tax duñ ci dugg, lim ci indi dem leer na. Ba ca topp mooy siixa bi, baat bi nga xam moom la ñuy jëfandikoo ngir sëy bi fasu, mu ne ñaari baat képp la: fasal naa la, nangu naa. Luñ mën a jàng faatiha ak julli yoonu saa salaam, luñ mën a jàng li fekk waxu ko ñaari baat yooyu ab sëy amagut. Waaye suñ jàngutoon dara it wax ñaari ki ne fasal kenn nangu naa, bu leen neexee mën nañoo jóg dem, sëy ba fasu na. Waaye teewul nag sopp nañ ca nag sant Yàlla, julli yoonu saa salaam, xutba, wax waari tuuti, wax ci solos li ñu def lu mu doon yu mel noonu, lu baax la, lu ñu barkeeloo la. Waaye nag doonu ca sëy ba dara mën na ci wàllu pas-pas ba. Pas-pas moom ñaari baat képp la: may naa la, nangu nag, ijaab wal qabul. Ñaari li fekk amagut rek kon ëpp sëy fasoogut. Waaye mu wane ne buñ ko doon kafee sax sëy ba fasu na. Ñu ci bàyyi ne ko may ma sa doom ji, mu ne la jëlal, nga ne nangu na, ëpp sëy fasu doon da ngeen doon kaf. Moo tax kon loolu kaf jëmu ci ëpp sëy ak pase kaf jëmu ci. Boo fasee ëpp, boo kafee ëpp sëy, may ma ñu ne may naal te kal na may naal di nekk waliyoom, nga ne nangu na, ëpp sëy moom fasu na moom. Ni ko na itam fase naa la jublu ca kaf, fase ma day tàbbi. Kon lay takk ëpp sëy ak la koy tas de deesu ca kafe lenn. Loolu nekk lu mat a bàyyi xel itam. Kon ñett yooyu mooy ponk yi yoo xam ne ci jotaay bi ñu koy fase faaw loola day am. Moom na ñaar yoo xam ne mënu caa ñàkk, waaye mën naa bañ a doon ci jotaay ba nag. Waaye bala ñoo sañ a wéet nag faaw ñaar yooyu day am ba noppi, mooy seere ak tuddug can. Faaw rek ñu sàkk ñu seere ne diw sàngam may nañ ko diw sàng ci biir sàngam, ñu seere ko. Mu diggée ne danaa ko jox ci can nangam ba ñu door sañ a wéet. Waaye can ga it bu mu yees rubu dinaar, mooy itam bu mu yees rubu dinaar. Loolu nag foon sew sew ngi foofu bu am solo, ndax ni mu xaymaa rubu dinaar lim tollool ak ñun li ñu jàppee ak can di ko joxe day mel ni xaw naa sore tuuti, ndax wane na ne 45 163 def na nga wax. Kon day aaje waxtu nekk ñu di ko xayma. Rubu dinaar gannaaw day soppi ko, or la, or yëmut fenn, day soppi ko. War na saa su ñu di ko natt. Ku ne xam na ne wax nañ Sëriñ Tuubaa ci nekkam mas naa digle 200 dërëm. Man 200 boo ko xaymawaat tey ëppoon na rubu dinaar tuuti, boo ko xaymawaatoon léegi dana ma 300 000 wala mu jege ko. Loolu mat naa bàyyi xel. Seex Ahmadul Faadil itam ci ay jamono da ko xaymal woon mu doonoon 15 000, am déet, 15 000, waaw, 3000. Ñu di ko doxal di ko doxal ba ci jamono yi Seex Ahmadu Muntaxa itam xaymawaat ba def yóbbu ko ci 26 000. Kon nag war na rek saa su nekk ñu di ko ñuy xool gannaaw jamono day soppi ko, or it day soppi fenn, ñu di ko xayma ngir mën a fexe ba di dëppoog la ca lislaam santaane ci fànn googu. Kon yooyu lu am solo la yoo xam ne yoo xam ne yu mat a bàyyi xel ci loo xam ne doon na ko leeral ci biir ponk bi nga xam ne moom la doon leeral. Waaye ci biir ngoro itam mu leeral ci yu am solo, bokk na ca xam ne na ngoro waree su ko siiwal, lañ ko war a nëbb, ndax la ca mën a feeñ dafa bari. Mën na ko siiwal, am koo xam ne am na lu mu la meree woon, dem fexe bay jaxase la, yàq ba sëy ba yàqu. Ngoro itam alal yu bari yiñ ci tuur itam mu itam lu mat de bàyyi xel la ci loo xam ne tegul fenn. Bu fekkonte nag day loo xam ne lépp loo xam ne danga ko joxe ci biir ngoro te bëggoon sëy bi am moo tax nga di ko joxe, bu sëy ba amul loolu dañ ko war a delloo. Waaye dañ cay joxe loo xam ne duñu xam nu mu tudd. Mooy yow mi joxe da ngay joxe rek, moom mi ki nga koy joxe laaju la ko. Kon day mel lool doo xam ne bu goro ga yàqoo rek loolu problème lay daal di jur. Waaye su fekkente ne xam nañ am na fu mu tege na foo xam ne lii ngay joxe kat bëgg sëy bi ama tax, saa bu ngoro ga yàqoo loolee boo sañ ko laaj ñu delloo la ko. Loolu bokk ci sew-sew yi nga xam ne junj na ko ci biir waxtaan wi, muy lu am solo itam lu mat a bàyyi xel. Te gis yu ci bare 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 nag nit ñi sàmmante wuñ ak moom. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne itam mat na ca bàyyi xel ci yi nga xam ne junj na ko ci biir, mooy ngoro ko ku ne mën na ko def. Li gën a bari na mooy mu jóge ci góor, góor di ngoro, waaye jigéen it ba tey mën naa ngoro, nga xam ne moom moo gis yónnee mbaam waxal boppam, wax bëgg-bëggam. Waaye itam wane nit maanaam bu ñu la dàqee itam dàq ga wërta jur ak noonoo, maanaam ku jomb dàq mu ndax man ne la dàq goo xam ne du jur, maanaam du xeeb la, du bañ la, waaye mën naa am ngànt la, mën naa am ngànt la. Waaye nag da nga gis ne léeg-léeg nit day ngoro fenn ñu dàq ko, mu daal leen jàppee ay noonu, nga xam ne lu ñu dégg ci lu bon rek moo leen ko wax. Loolu ba tey ay njuumte lay xam ne yu mat a bàyyi xel la. Wane jigéen nag bu fekkee day jigéen yu ñëpp taamu, du caagee ne ko ne mën na ko maye. Faaw dañu ay sart la, ay darajaat la yoo xam ne yu tegaloo la. Su fekkee ji mooy kilifaam di mbokkam, mbokkam dafa nekk aw jàmbur di ko maye. Su nga xam ne ay soo yu tegaloo, waaye mu teg ci bu dee ko ñaaw nag moom ko maye baax na, mooy ko ne kenn bëggu ko. Loolu kon ab sew sew la boo xam ne itam bu mata bàyyi xel la mooy itam. Yépp ay sew sew yoo xam ne duñ ko bàyyi xel tamit lu am solo lu ñu war a bàyyi xel ci biir sëy. Mu tërkis nag bu baax a baax ci yi ñu war a bàyyi xel. Xam nga léeg-léeg nit ñëw ci jumaa, ci imaam ji ne ko dañoo bëgg ñu mayal ñu diw sàngam ak diw sàngam, jox ko ay tur rek, te xamul ñooñu, xamul ci ñooñu kenn. Su fekkee dafa sukkandiku ci loolu fas rek, mën naa fas ba noppi nag ëllëg lu koy tri am. Kon war naa laaj yi mu junj léegi, war nañoo laaj ndax góor gi amul lu mat ñeenti soxna, ndax jigéen ji nekkul ci idda, ndax jigéen ji ba tabbiwu ca, ndax nekkul ci xarmal armul aj wala umra, ak yu bare bare bare, ndax nàmpaale wuñ, ndax jege wuñ ci mbokk. Ay laaj yu bari yu war laaj yoo xam ne war naa leer bala ñoo maye. Lu ko may mën nañoo maye ba noppi nag fekk am na lu ca am, bu ko defee nag lo problème lay doon. Kon war na bala ñoo maye war nañoo xam ñaar ñi ñu maye seen digg na nañ ci am lu leer naññi bala ñu ko fas. Te yi sax day am nag ku indi ñaari tur ci jàkkar yi, imaam ja daal di fas te duñ gëstu njëkk. Kon loolu ay njumtal yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, yoo xam ne mën naa indi ay jafe-jafe ci biir sëy. Kon daal ñu xam ne kon waxtaan wi leer na naññ, mat na sëkk sëkk sëkk. Yàlla na sunu Boroom dolli tawfiix, gën laa dëggal, gën la kat dolli xam-xam bi, gën a leeral xel mi te sàmm la, dëgëral la, barke Seexul Xadim. Kon incha allah ñu xam ne suba incha allah tomb ñu xam ne mooy ar-rafatu bil xayawaan matlabun shar'i. Ar-rafatu bil xayawaan matlabun shar'i mooy am yërmande ci xayawaan yi, mooy sun fas yi ñuy yor ci kër yeeg mbaam yeeg yi nga xam ne dañ koy jariñoo, Waaye fexe ba rafetal saw jëflanteen ak ñoom, am ëmbal leen yërmande, loolu lu ñu sàkkale ci sharia. Sharia dafa santaane. Kon nag nan la ñuy fexe ba am ëmbal leen yërmande ci sàmm ak seen suñu diggante ak ñoom? Loolu la ñuy waxtaan suba incha allah. Sëñ Fadilu bu sa Cerno incha allah moo koy waxtaane. Kon ñuy sàkku teewaay ñëpp. Yàlla na suñu Boroom defal nu tawfiq, nangul nu koor gi, nangul nu mboolem ibaadaat yëpp ak Seexul Xadiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Café Al Mokhtar mbokk yi moo leen indil poudre café yi di nature café 100% wala aromatisé, day am jar, am xorom pole, amit gold, day am poudre vanille ak cannelle, toll si quantité bu 500 grammes. Li lépp ñu fi lim disponible na si butéelu 1 litre. Ñoo ngi Dakar, ñoo ngi Touba. Woote leen gaaw si 77 135 22 22. Café Al Mokhtar moo leen di souhaiter un bon ramadan.
Sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa wenn lor woone tëf nit benn rekk a fi daa booley lor ak tawat ak aajoo ki ragg di faj.
Touba Matlaboul Fawzeyni, le numéro 1 des ventes de véhicules et de pièces détachées si mboolem marque américaine. Li mu leen indil mbokk yi si ay pièces, mu doon moteur wala boîte, bu dee Ford Edge 4 cylindres ak 6 cylindres, moteur Ford Escape 1.6, 2.6, 2.5, Fusion ak Ford Focus, ay moteur Hyundai Santa Fe 2.0 turbo, Hyundai Elantra, Sonata, moteur Chevrolet Cruze, Equinox, Malibu ak it ay organes ngir seen carrosserie. Am nañu ay porte, ay malle, ay capot, ay phare, ay feu, lépp daal luy jumtukaay jëm si oto ngeen itteewoo ko si marque américaine yu mag yi. Da ngaa agsiwul fii si Touba Matlaboul Fawzeyni. Ñoo ngi si Thiès, route de Polytechnique. Téléphone ba di 77 317 22 04, 76 449 16 05. Ngeen ànd si ak gérant bi di Saliou Ndiaye. Touba Matlaboul Fawzeyni, vente de véhicules et de pièces détachées, surtout les marques américaines. Boo fi accès daal sa aajo faju.